Invité ci borom xam-xam, doomi borom xam-xam, Thierno Seydou Nourou Ba bu Baye Niass. Et mu doon ku Yàlla may ci wàllu xam-xam, ku Yàlla may ci wàllu faj, ku Yàlla may ci wàllu yokk lu jëm ci taxawaayu doomu aadama. Moo tax ma invité buur, mu ngi toog, Baye Balla ngi toog, sang bi ñu lay nuyu bu baax, di la dalal jàmm, di ñaan suñu borom it toogaay bi ñu toog, xam-xam bu fi génn rek nit war koo mën a jëriñoo.
Alhamdulillahi jaala sahru ramadan junatan lilmuttaqina wa marbahan lil abidin wa habiban ila qulubi al arifin. Wa radiyallahu an mawlana rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa radiyallahu an ashab rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Wala hawla wala quwwata illa billahi al Ali al azim. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli si yonent Yàlla Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan Yàlla, Yàlla nangul ñu suñu koor, Yàlla nangul ñu suñu naafila bi jaahi mawlana rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Di nuyu anhaa'il alam, julliti fu ñu mënta nekk, di fas yéene waxtaane xam-xam boo xamante ne xam-xamu cosaan la, alhamdulillahi, waaye xam-xam boo xamante ne lu ñu donn la, waaye mu nekk façon boo xamante ne tamit li ñu jàng la, am ci loo xamante ne dañ koy donn. Al ilmu indallah, xam-xam Yàlla moo ko moom, moo koy jox ku ko neex. Waaye dañuy wax ne man amila bima alima awrasahu llahu min al ilmi ma lam yaalam. Képp koo xamante ne yaa ngi jëfee loo xam, Yàlla dina la donnloo leneen loo xamutoon ci barke yonent Yàlla Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Di fas yéene ñu xuus ci tey ci ay balaas luñ ci Yàlla mën loo. Ñu ngi nuyu jullit yëpp, di la nuyu Haj Bekaay, nekk nit koo xamante ne alhamdulillahi ci Sénégal, ci wàllu bi nga nekk, Yàlla may la si cër bu lew, Yàlla na ci Yàlla may gudd fan ak wér.
Amin,
bi jaahi mawlana rasulillahi. Mu ànd ak teggiin, mu ànd ak jikko bu rafet. Tey dañuy wax ne teggiin nag, ñuy wax ne xale bu yaru la, waaye mag mu yaru lu am solo la. Parce que mag seetu la. Ñu bari dinañ xool ci moom, di roy ci moom. Boo jengee rek ñu jeng dinañ bari. Walillahi alhamdu wa kafa billahi sahidan. Nit ku rafetal nga. Te dañuy wax ne man kaana yuminu billahi fal yawmil axir fa yaqul li xayri aw li yasmit. Yonente mu ne képp koo xamante ne gëm nga Yàlla, gëm nga pencam Yàlla, na nga wax lu baax wala nga noppi.
Wala nga noppi. Loolu am solo la.
te Mosuñ fàttaliku ci télé wala ci rajo ñu dégg la nga wax li nit di wax cëm. Loolu nag sant Yàlla la. Nit ki mën na xam lu bon, waaye Alquran nee na soo demee bay wax wa qulu linnaasi xusnan, na nga tànn lu rafet nga wax ko. Te loolu mooy rôlu géwél ci Sénégal, mooy wax lu baax.
Wax lu baax.
Wax lu bon loolu doonuñ ko fan. Yàlla nañ incha Allah musal. Ñu ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp.
Mbokk yi, niñ leen ko waxee rek, biñ leen nuyoo, gërëm leen bu baax. Danoo dalal borom xam-xam, danoo dalal Thierno Seydou Nourou Ba bu Baye Niass. Wax na leen ko, waajuram di borom xam-xam, def far lu bari ci doomu aadama, cim xel, ci yokk, ci wér, lu ci bari ñu war koo waxtaane tey laataa ñuy dugg ci deuxième partie bi nga xam ne mu ngi jëm ci pencum làmb. Ñu dalal fi borom xam-xam, dalal fi Baye Balla Mbuub, dalal it buur géwël. Buur, yaakaar naa ni kàddu gu jëkk gi, ginnaaw nuyoo bi nga xam ne sëriñ bi nuyoo na ko, laaj bu jëkk bi dama la koy bàyyee nga waxtaan ak sëriñ bi, ndaxte yaakaar naa ne xam-xam yaatu na te dalal nañu koo xamante nit ñi mën nañoo jariñu lu bari ci moom.
Jërëjëf age, ñoo ngi lay nuyu baax yow, di la jox sa wàccuwaay, di nuyu Baye Balla Mbuub, le griot du peuple. Waaye tey dama wax ne ki nga dalal dafay suma xarit, di suma frère, te muy dëgg. Mais yaa boo déggee ne may waxtaan ak moom rek léegi nga xam ne xam naa ko. Xam naa ko, xam naa ak njabootam, xam naa baayam, xam naa fu mu dëkk. Baayam shahid bu mag la woon. Jàngalekat bu mag la woon. Nitu diine bu tedd la woon. Ku doyloo woon Cheikh Tidiane la woon. Ku toogoon ci peru salaatul fatiha la woon. Ku bàyyi gërëm la, ku liggéeyal bàyyi la. Mooy Thierno Nourou Ba radiyallahu taala anhu. Ñu di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na dajeeg soppam ba Mawlana Cheikh Ibrahim.
Amiin ya rabbi ya rasulullah.
Mu teel leen a yar ci diine ñoom ñii, Def leen ñu nekk adiyey Mawlana Cheikh Ibrahim. Ñoom ñii ñëpp.
Ndeysaan.
Damay wax, dama leen koy tooñee sàkk ñu leen yéen ay doomi addiye Mawlana Cheikh Ibrahim ngeen. Ndax doomi pël, seen baay di pël bu mag, nga xam ne pël sàmm ak jàng alxuraan ak jàngale la xam. Tey tundu jandeer, seen baay bokk na ci ñi fa njëkk liggéeyal Cheikh Ibrahim.
Ndeysaan.
Muy ndóoyeen pël. Di buqaa bu tedd, di dëkk bu Yàlla barkeel. Seen baay yoroon lu bari ci réew mi.
Ndeysaan.
Ñi gënoon a am solo ci réew mi, amoon jokkalante ak alaaka bu rafet seen diggante ak moom. Mu daan leen uur ci lépp.
Ndeysaan.
Wolof nag, Sëñ Musaa Ka dane kaani nee na doom ja mooy gën a wex.
Waaw, waaw, bilaay wax na dëgg.
Mooy nga xam ni day nit koo xam ne bi jàng jotee dem na jàngi. Baayam yëkkati woon ko jox ko Merina. Mu màggee yaroo gimmee ci keppaaru Mawlaana, doomi Mawlaana Cheikh Ibrahim. Di ñaan ko Yàlla boo xam ne wër na àddina. Wax dëgg Yàlla yonent bi. Kon tey âge am nañu gan. Waaye fi may njëkkee rek, Chérif, ginnaaw ma li ñëw jox la sa wàccuwaay. Alquran moo ne faatul buyuti min abwaabiha.
Saxiix.
Lépp lu nit ki di duggee daf koy jaare ci bunt ba. Munuñu wax ñaan Yàlla te munuñu ci tudd buntub seet. Rawatina li pël li gën a mën mooy buntub ilmul nujum wala buntub ramli.
Alhamdulillah, xam nga ku ne pël di nga wax ramli mooy bi nga tudd. Seet nag sunna indi na ko, mooy listixaara. Ma xaaba man istixaara wala nadima man istisaara. Lépp looy dugg nga tànn lu Yàlla. Nga xool wala nga diisoo ci ak nit. Listixaar dina la wax lii lu baax la wala lu bon la wala lan ngay saraxe. Nga soog a dugg ci loolu. Mooy takk soxna, mooy tukki, mooy lépp lu mu mënti doon, mooy sax sooy jënd oto sax war nga ci tànnalu oto bi daabaa bu baax la wala bu bon la. Booy dugg ci soxna noonu, kër sax boo koy tànn balaa ma koy tabax war nga tànnalu Yàlla ndax lii lu gën la wala gënul ci yow. Kon nit ki nag mënoo dugg di ko ñaanal Yàlla te xamoo lan mooy jafe-jafeem. Te Sénégal fu ñu toll nii cat def fii bari.
Lool mën a yàq.
Ak làmmiñ. Uqsim billahi alkarim, bari na kuy dugg ci tuuxi duna ci ñaawteef boo xam ne buñ waxee ne diwa ko def ñëpp a ne cëm, cata la jàpp nga dugg ci.
Kilifa gu def lu xew.
Yonente bi nee na cat du bàyyi nit, du bàyyi nit ba ci biir bàmmeel. Te nag ni muy manifester ci nit lu yéeme la. Mën na la jàpp tey nga def loo xamante ne ñi la yar wóolu sa jikko, boo leen ko waxee ñu ne loolu mënta nekk. Loolu cat dina ko def. Ngir lan moo tax téléphone yi ñu bari ñu ngi lay gis doo muslu. Te yonente bi ne alxaqu ay nun, nee na bët dëgg la, làmmiñ dëgg la. Te nit ki fu mu toll nii, nit ñi sax dañuy catu seen bopp.
Te duñ ko xam, wallaay dëgg.
Te duñ ko xam. Te booboo gën a bon. Man nangam ñëpp di xool, fekk cat lu sew la. Mën nga mucc nii zaahiran, nit ñi di xool, waaye dina la dugal ci jëf yoo xamante ne wala ci jëfandikoo yoo xamante ne wallahi alazim cat moo fa yóbbu nit. Kon yal na incha Allah musal. Kon seet lu baax la.
Lu tax pël yi taamu ci raml?
Ah, ramlu mu ngi jóge ko ci yonent Yàlla Idris, mooy loo xamante ne nit mooy fen, mais ramlu du fen. Ramli lépp lum la wax tombe la, moo tax soo tombee dafa am li ñu naan maadi, lu passé nit ki di ci génne lu bari ba nit ki am firnde ne bés def na nangam, def na nangam. Ramli moo koy wane ci sa xaal, ci li nga toll. Ramli moo la koy won ba mu leer te du ci fen. Sa mustaqbal loo xamante ne luy ñëw la, ramli moo la koy won, wax la lépp mu leer. Léegi nag foofu tamit am na benn sew-sew. Lu tax mu am importance, dañuy wax ne nit ki mën na jëm ci loo xamante ne baaxul mu gis ko. Loolu lan moo ko mën a dindi? Mooy sarax wala ñaan Yàlla. Sarax day fay meru Yàlla. Sarax, nit ki dina war a mën a dee, wallahi mu saraxe wala mu tuur deret. Ci taarix ñiy gaafal sarax, ci ñiy jàng siira, wax nañ Abdullah bi mu nise, Abdul Muttalib bi mu nisiree ne dafay gas Zamzam, mu li ko feeñu ne ko: "Ah, yaa waxoon ne nag bu la Yàlla mayee lii di nga rey nangam." Waa Màkka ne ko: "Ah, aada boobu nag bu bon la, day tax ëllëg ku fi am 10 doom rek di nga jël kenn nga rey ko." Luñ ko wax, Da ngay jël 100 gëlëm, bi mu jëlee 10 ñu ne ko dollil. Ñun ñii sax deret ñu jot ci yonent Yàlla Ibrahima ci tabaski. Nit la waroon a rey, ñu utal nit ki xaaf, mooy xar. Kon loolu ba tey sarax tur bi moo sew te yaatu rek, waaye lu mu mën a dindi, lu mu mën a jot, sarax rek moo ko mën.
Waaye sarax ki ko mën a digle mooy ki mu mën a seet.
Loolu seet moo koy gis. Loolu laa lay wax.
Seet gu leer.
Seet bu leer, ramli, ramli la. Ramli axbaaram.
Ramli mooy yi ni def ci suuf.
tomb Temb.
Suuf.
Ku ko mën dëgg, xàmmee buntu yi, du fen. Nit ki nag mën na fen, loolu moog boromam la. Ramli moo lay génnee sa tukki bi day baax du baax. Su naree bon lan nga war a def lii mu baax. Fii nga jëm du baax. Soo defee lii dina baax. Loolu ramli nag pëlee ko mën. Lu tax ñuy wet ci àll bi, axbaar yi dafa am lu ñu tuddee mantiqatu tayri, waxi picc.
Waxi picc.
Alxuraan a ko tudd, Yàlla xamaloon na ko yonent Yàlla Suleymaan. Am na ñoo xamante ne pël yi ñi yàgg ci àll bi di fréquenter environnement jur yi. Dafa am xam-xam yi leen di Yàlla doonaloo ci jur yi. Xam nga yonente bi wala dañ wax ne almaru Ibnu biati, nit ki doomi environnement am la. Environnement boo nekk rek dañ ci doonee ay mbir.
définir doomu aadama bi.
Day définir doomu aadama.
Léegi am na ñoo xamante ne dañuy dégg rek benn xar jooy, ñu ne suba dina am ku dee. Wallahi al azim al karim, suñ yeewoo dëj am ca dëkk ba. Dem na bi am mantiqatu tayri, waxu picc yi da koy xam. Ñoom dañuy wax, dañuy communiquer. Léegi ñun nag duñ mën a xam seen communication yi. Loolu nag da si bëri xam-xam yoo xamante ne dinañ si ñëw, mooy jat ak fas. Foofu la jógee ko ramli, foofu la jógee ko xam-xamu jinne la. Mu jaar ci jur yi, nit ñi xam ko. Muy xam-xam boo xamante ne du fen, bu leer la. Te loolu pël yi am nañ ci loxo bu gudd, yaatu nag ci biir alam bi. Loolu moo la mën a wax fi nga jëm, baax na, baax na, lii boo ko defee di nga am loo bëgg, incha Allah.
Te ku ko ci soxla it mën naa yegsi ci yow.
Ci lu wér.
Ci lu wér. Baye Balla.
Ci lu wér, ci lu wér.
Ah, jërëjëf, maa ngi lay nuyu bu baax, di nuyu buur, di nuyu tey suñu invité bi bu mag bi di Thierno Seydou Nourou Ba, di borom xam-xam. Waaw, man fi may ñëw rek, As Bécaye, mooy moom fi mu daanalee ci wàllu fas. Ndax ku xam pël xam ne digganteem ak fas lu yàgg la. Ñii ne pël bi dañu mën fasu bayre. Fasu bayre. Ñi ne dañu mën fasu ndigg. Parce que léegi liy jàmbat ndigg ci dëkk bi dafa bari. Ba ci fas yi nga xamante ni tey ji bëri na ñoo xamante ni problème mu tànk la ñuy amee. Ñu ne pël yi dañ ko mën lool, buñ la ko fasalee nga gis ci tànk. Tey ji ku seet si Thierno Seydou Nourou Ba, est-ce que loolu mën na ko?
Alhamdulilah, mooy xam-xamu fas, mooy xam-xam boo xamante ne lépp ci màggaay Yàlla lay tegtal, parce que alxuraan langa la boo xamante ne Yàlla moo ko wàccee ci lugal arab yi. Tey ku dégg arab soo ne yaa alladina amanu ittaqillah, mooy yow mi nga xamante ne gëm nga Yàlla, na nga ragal Yàlla, xam ne li muy firi. Suñ làkk yi Yàllaa ñu jox barke boobu, Yàllaa ci jëf mbóot. Soo ne salaali Muhammad, waalaali Muhammad, jat boo fekk muy commencé si julli yonent Yàlla Muhammadin. Kon xam ne yonente bi buur wax na léegi faatul buyuutu min abwaabiha, na ngeen dëkkee néegi seen buntu. Yonente bi mooy fatih li ma uxliq. Lépp lu tëju woon moom moo ko tijji. Mooy buntu ci lépp, te lépp loo jaaree si moom di nga ko am. Boo ne salaali Muhammad waalaali Muhammad, ñu jëm si jatu wolof yi, jatu pël yi, bi ma ko waxee doonu xam. Moom nga ne sira betteey, saara betteey. Sira bettu ma la, Yàlla moo la bett. Ku Yàlla bett bettee ko, nga ne kon bett na la. Bu Yàlla bañul bul sañ a bañ. Xam nga loolu leer na.
Dëgg la.
Wax yooyu tey jaan mooy matt nit léegi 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 léegi. Wax yi boo ko déggee da ngay gis ne baat yu ñàkk fayda la. Nga lugg ko léegi léegi, boo demee Ndoyeen léegi daanaka sax gone ndaw yi ñooy lugg jaan.
Ñoo koy foowe.
Waaw.
Yàgg na fa kay, man mi dëkk Jandeer.
Ko fa ñëw te Yàlla def na sutura, amul kenn ku si mos a ñàkk bakkan.
Ku jaar ma sa baat dañ naan takk leen sareetu mbaam
Jamono góor gi bi daa yow Ba tey.
ba léegi.
Man bi ma nekkee xale bi may dégg ñu koy wax, pour man ñii dañuy font rek. Waaw, loolu laa foogoon ngir baat yi ni mu ñàngee ak ni mu kiwee. Mais ci lañ nekk di jàng di mocc ci mbaaxab Yàlla ba mu deñ. Bopp buy métti kazalik. Li nga wax ay yooyu yëpp dañ koy mocc. Mocc. Parce que soo xoolee sax mocc, fatihatul kitab tuddee nañ ko ruqa, mooy saaru mocc.
Fatiha.
Waaw, dañ ciy mocc nit. Seydina Hassan wala Hussein dafa am ku feebar ba yonente bi jaaxle ci moom. Ba yonente bi jaaxle ci moom, Jibril ci boppam moo wàcc ne yonente bi: aqra alayhi ala suratin laysa fihi harfu fa. Jàngal ko saar boo xamante ne amul fa. Ñu xool mu gis muy Fatiha, mu def ko ci ndox, seenu naan ko, mu daal di wér ci saasi. Fatiha gisuma saar bu ko dàq mocc. Waaye nag jat Ci bëgg góor ak jigéen. Yàlla mooy muqallibul quluba wa musarrifuha. Yàlla mooy soppi xol yi, moo koy orienté fu ko neex. Tey sira bettey boobu am na liñ naan ñàppantaan.
Yaa ngi bëgg a dugg ci nopp de.
Waa, nopp fa laa jëm. Jat moom.
Waaw.
Jat moom, soo ko waxee xaqiqam dëgg-dëgg, ay mocc yi moom beneen mbir la.
Beneen mbir.
Waaye dëgg-dëgg rëgg mooy nga soxla mbir léegi-léegi, wala yéen ñaar ngeen jàkkaarloo, ji nga seen làmb yi nekk. Wallahi la azim, léeg-léeg da ngay seetaan télé gis ci yu doy waar. Mbër mi sax dañ koy jàpp te du xam ne dañ koy jàpp.
Dañ koo xamul ne dañ koo jàpp.
Waaw. Te ñoom naan noo gàllaa jàpp ma.
Bëgguma teel dem foofu de, bëgguma teel dem foofu, loolu kompal ma ko ca fin ba.
Baax na.
Yaa ngi jëm ci nopp bu dëppale ay xol.
Baax na.
Ak ni Yàlla bindee nit ci dara.
Waa, léegi Yàlla mooy orienté xol yi. Am na lu ñu naan ñàppantaan, pël naan ko ñàkku bere. Su jàppee du bàyyi, loolu xasam ngay ut. Su dee da ngay xëcc nit pour mu ñëw takk jat.
Waaw.
Fas bi ci yow lay jublu, doo ko jublee nii. Su dee wàllu xeex, wàllu làmba yi nag, nii la.
Da nga koy génne.
Da nga koy génnee. Wala ci poxet ba tey dina jàpp. Loolu yëpp am na ci yu muy joué. Jat ngay taxaw léegi léegi léegi. Heure jant bi suy jóg ak buy génn, guddeeg bëccëg rek ñoo fi am. Di uuti wante.
Fajar.
Guddi bëccëg. Jant bi suy dugg ak suy génn.
Waaw, jant ak jant
koo si jat, góor wala jigéen, 3 fan laa la may di nga jublu kooku fal force, muy góor muy jigéen. Loolu mooy nopp. Ci jat la gën a gaaw, efficace, jooni jooni, 3 fan. Ku jigéen ki topp la, loo ko wax mu def, loo ko tere mu bàyyi, te du xam sax lan moo ko defaloo. Loolu jat moo koy def.
Mais waaw, pour nga yeggal, da ngay yeggale, mais nopp boobu, mais ci jigéen ak góor rek la wala am na ci leneen?
Am na
ci wàllu liggéey, di wut liggéey.
Looloo ci gën a siiw.
Wala bëgg sa kilifa bëgg la, bëgg say xarit bëgg la.
Surtout kilifa ak tubaab nag. Gaa yi liggéey ak tubaab yi.
Ma ne.
Est voilà, fab tax sunu, xam nga sunu mbokk yu bëri ñu ngi diaspora te ñu ngi lay seetaan.
loolu mooy Waaw.
Te bu ñu sañoon fa ñuy liggéey ñu am fa cofeel.
Loolu mooy soppi xelu nit ak xolam rek la tudd. Nopp mooy tàggat nit ki rek mu topp la.
Tasxiir.
Tasxiir. Jërëjëf buur, yow jaar nga daara ja bu baax te mu ngi jëriñ. Léegi mooy tàggat nit ki. Ak ci lu mu mënti doon, ci poste bak, ci place bak, ci liggéeyukaay bi, mais kooku noonu xelam ak xolam. Léeg-léeg nga jékki-jékki rek nga gis nit nga jublu ko, dina am naturellement. Mais léeg-léeg nga gis nit ki doo ko jublu, ngeen dem bés kanam yëf yi soppeeku. Loolu yëpp ci kattanu Yàlla ci lay dox. Waaye daal loolu ku ci soxla lu wér ci lu gaaw, ci xam-xam boo xamante ne Yàlla da koy yombal lool te du fen. Waaye nag dafa am nuñ koy defee, kenn du takk nit ci ngelaw bi kese. Yàlla doomi aadama la gën a fonk. Doomi aadama mooy alamul akbar. Tey am na doomi aadama boo xamante ne sanguwul, takkul, raayul, mënoo ko jàpp ci takk yi falaa falaa yi ci ngelaw lii.
Te tanguwul, takkul.
Dafay am.
Waaye
mais du ñëpp. Yàlla dafa ne tilka rusul faddalna ba'dahum ala ba'din, nit ñi dañoo gënante. Yemuñu ay daraja. Nit ñi duñ pos a tolloo bi pencam Yàlla. Am na koo xamante ne soo jéemee ci moom, foog nga dugg ci baatin, dafa am baatinu baatin am. Soo yemee ci baatin nii, dafa am baatin bu mu yore. Gisoo biñ bëggee liggéey Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàppuñ ko, dañu dem ci Labit. Moo ko doon peñe. Ñu fexe korompo ko, ñu am karawam.
Karawam.
Biñ ko jàppee, Jibril ñëw ne ko nañ jàng muawizatayni, mooy Falaq ak Naasi. Mooy aaya bu nekk yem ak benn fas. Wa min sarri nafasaati. Alquran sax mu ngi muslu ci pexe ëppkat yi ak takkat yi.
Ak takkat yi.
Léegi yow alquran muslu ki, yow nga ne doo ci muslu.
Waaw, gëmuma ko.
Gëmuma.
Yàlla laa bàyyil sama bopp.
Te alxuraan xam na ne am na. Ba nu wàccee aaye.
Yonent bi nee na bàmmeel ñu bëri ñu ngi fa. Cat ak bët ak làmmiñ moo leen féebu. Alquran ne yal na Yàlla musal ci pexe ëfkat yi ak takkat yi, nga ne lii ay yëf caaxaan. Baax na.
Mais sëñ bi, Faate ak wa añ yekkaadu ci wàllu cat.
Maa la ko wax.
Maanaam daf ci mën lu bare bare bare.
Da koy dindi ci lu wér.
Lu Yàlla joxal yonent.
Lu Yàlla loolu Faatiha baat ko yakaadu ladina kafaru bi absaarihim. Lama gis nga combat yi nii ngay gis. Mystique lu doy waar la. Baatin dafa am. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa am xare boo xamante ne mu ngi tudd gazwatu Tabuk. Ahzab bi mu demee mu gis mbër mi tey mu ngi ci état boo xamante ne da lay wër ne tey du baax.
Waaw, dëgg la.
Indi nañ mbooloo, indi nañ xare, indi nañ loo xamante ne tey buñ demee ci xare bi jullit yi dañuy ñàkk. Yonente bi dafa daal di ñaan Yàlla, Yàlla ji mu ngelaw, yéeféer yi mënatuñu attaqué, mënatuñoo gis.
Waaw.
Waaye loolu Mu am brouillard.
mu am brouillard.
Loolu moo tax aaya boobu wàcc. Aaya bi wàcc nag moo tax moo gën a gaaw ci wàllu xëccoo Ci gëlëmal nit. Aaya bi nag duñ ko wax noonu rek, du in yakkaadu. Beneen aaya la ci biir Alquran, ñi jàng xam nañ ko, mu ngi wàcce ca gazwatul Ahzab. Yaa ngi dégg? Moo tax fomm combat nii yàgg na fi. Face to, waaw.
Fexe ba combat bi du am.
Waaw, parce que face to face da doon am ci xare yi di. Dakar, xam nga loolu?
Waaw, nekk jàkkaarloo, waaw.
Waaw. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam mos na jàkkaarloo Abu Jahlin bi Badr pare. Ne ko: ana lan ngay wax? Mu ne ko: bés dina ñëw, dinaa la felloo, dinaa won nit ñi ne Yàlla yónni wala ci ay caaxaan nga nekk. Yonente bi, loolu moom Yàlla dox na sa diggante ak loolu, du mos a am.
Du mos a am.
Mu ne ko: wala naa Uzza wala Uzza lakum, am nañ Yàlla biñ naan Uzza te amoo leen ko.
Uzza ak Manaata.
Waaw, ak Manaata ak Hubal ak yooyu, mu bàkku ba pare. Yonente bi ne ko: incha Allah, bés boobu li nga wax contraire bi mooy am. Di nga torox wala nga dugg ci lislaam te daneen faagaal. Ku nekk da doon wax. Te dañ cee gis nga làmb lu tax mu nekk yëfu góor. Képp koo xamante ne jàng taarixu islam rek di nga ko bëgg. Dafa amoon benn jàmbaar boo xamante ne mu ngi tuddoon Omar Ibnu Wuddin. Dafa guddoon, njool, am doole.
Am doole.
Du xeex ak lu dul 100 personnes. Waaw, Omar Ibnu Wuddi. Léegi bu mu cëppeeloo, mu ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam: yéen a wax ne yéen a nekk ci diine dëgg.
Ci dëgg.
Ku dee ci yéen dem ajana.
Dem àjjana.
Ku dee si ñun dem safara.
Safara.
Naam, ku ñëw léegi mu yóbbu ko ajana. Xanaa loolu moom mooy waxi.
Waaw, waxi jàmbaar.
Waxi jàmbaar. Yonente bi toog ba si yàgg rek, Seydina Ali ñëw. Seydina Ali bi mu ñëwee, yonente bi mu ne: yow Yàlla, ndaw bi rek moom nga gese, jëlaloon nga ma diw nangam ci xare nangam. Waaye kii boo ko jëlee, l'islam dina taxaw.
Lislaam dina tax.
Yonente bi ñaanal Seydina Ali. Seydina Ali nee na loolu mooy quwwatul madad bi ko yonente bi ñaanalee.
Waaw.
Sentir na ci boppam quwwatul malaikati.
Doole.
Doole.
Ñaan nga ko yonent bi ñaanaloon.
Waaw. Moo def ci moom kattan boo xamante ne yëg na ne tey képp ku monte dajal moo la man. Léegi nag kooku Amar Ibnu yëngal bopp bi ne ko: kii rus naa jàkkaarloog moom. Parce que bàyyam mos na ma fayal benn bor, su ma ko reyee dinaa ci rus. Seydina Ali mu ne ko: soo ma reyul ma rey la.
Ma rey la.
Jàmbaar bi dafa mer ba balaa mu koy mën a song dafa dagg boppam ngir mën a soxor.
Waaw.
Omar Ibnu dafa dagg boppam, jàmbaano Seydina Ali daf koo pilis, da koo xaaj.
Waaw waaw.
Kon yëfu jàmbaar yàgg na fi, muy ànd ak mbiru ñaan Yàlla.
Kon ñaan daa bokk ci xeex bu mu mën a doon.
Ñaanay lépp.
Xare moom Ñaanay lépp. Nga xare yii verbekaay nag, dégg naa ñu naan làmb ñaan 10% la ci loolu. Loolu weddi naa ko man.
Ah bon?
Waaw, loolu sama téere bi weddi na ko.
Mais lu tax nga weddi ko?
Xam nga lu tax ma weddi ko?
Lu tax ñun ñu wax ni 10% la.
Waa kay. Waa kay.
Mbër bi day entraîner.
Waaw.
Day fay entraînement.
Jërëjëf.
Day wut doole.
Jërëjëf.
Day wut kattan.
Waaw.
Ba mën a taxaw. Léegi li ci des mooy mottali ñaan.
Waa kay, jërëjëf, wax nga lépp. Mbër mi dina entraîner, am kattan, am doole. Billahi wallahi, mbër daan na fi ku fi mën ba sonn, ngeen teg ci seen bët.
Dëgg la de.
Mu leer na ne kii yaa ko mën. Moo tax mbër yi jékki-jékki naan joxaat leen ma ko. Parce que su demee xëram xam na ne kii moo ko man. Mais bés boobu ñaan bu nangoo. Tawfiix mooy lan? Gis nga lii ëlëmal sa xel ba sa waay jël sa tànk bi nga dof doflu, loolu mooy ñaan bi.
Kon mën nañ koo laaj ndax Modou Lo.
Fa laa jëm, ndax damaa xam. Moom mii, Modou Lo sa waay la.
Haqiqatan, imam.
Boy Niang sa waay la, man xam naa ci dara.
Boole ci Sa Thiès, nit ku
Sa Thiès sa waay la. Man xam naa seen i diggante ah.
Damaa bëgg làmb.
Wax dëgg Yàlla ak yoon dañuy amanteeg ba gàmmu ndoyeen bu amee sax. Da nga naan Moom kay da nga naan xalaatee grand combat am.
Ñoom ñëpp fay ñëw. Grand combat.
Bëri kenn des. Modou Lo di bëre un ultime combat. Ci famille boo xam ne daan nañ ko ñaari yoon.
Dëgg na.
Diggante Modou Lo ak Sa Thiès. Ci Modou Lo buñ ne gëmatul xarfa fuufa ci li nu wax.
Waaw.
Combat fu mu taxaw, Chérif?
Non buur, est-ce que combat boobu sëñ bi mën na ci jël engagement?
Aha.
Man nañ ci waa Sénégal lañ nekk, buñ daanante ñëpp dañ reer, dinañ ju liggéey.
Ala kulli haal.
Waaw, ndam li génnu réew mi.
Non buur, li ma bëgg a mooy est-ce que ñeme na ci jël engagement combat bu compliqué?
Déglul sëriñ bi rek.
Déglul.
Man moom day wax ba pare ma soog a révélé moom li ma daan wax ci ay combat.
Kon sëñ bi aca bisimilah, ñëwul boobu.
Buur, nga ne loo wax? Nga ne Modou nee na gëmatul ñaan ak yooyu wala?
Non, dañuy du nekkatul ci xarfa fuufa.
Waaw, du ko takk de, du ko wone de.
Waaw.
Waaw, wone woo ko bokk ci yi passé.
Waaw, ndoxum zam-zam ak wa in yakaadu.
Ah, man loolu man wax na ma ko, ma dégg ko.
Waaw, kon mu ngi ci.
Waaw, loolu xam nga nit ak ngëm-ngëmam lu am doole la, mais ñaan Yàlla faalewu dara, faalu lima yurid.
Waaw, li ko neex
Tey am na loo xamante ne mën nga ko def tey gis ci sa bopp, def ko suba gis ci sa bopp, def ko gannaaw suba Yàlla nattu la ci.
Te mbir yii, waxuma la sax daanu moo ci gën a oyof mbiru làmb. Yéen am ngeen seetlu ci mbër yi, am na âge bi ñuy toll, su dee xam nga baatinu nit, nga xam ne am na ñoo xamante ne boo xoolee ñoom, uqsim billahi, nga xam ne am na lu nekkoon ci moom nekkatut ci moom. Dañu waxante dëgg.
Dëgg la.
En tant que doomi aadama, insaan, sëñ bii nga futteeku, ñëpp di la tudd, nga sol kiloot, loolu dafa soxla ñaan, dafa soxla sarax.
Ala.
Loolu daanoo ci gën a tuuti.
Ak leneen li ci mën a am.
Loolu nga daanu, nga xëy dem fale CRD ñu jox la sa xaalis. Looloo ci gën a seet.
Loolu sant Yàlla la.
Loolu sant Yàlla bu wér la. Moo tax seen yaay naan sama doom la ñëwaat rek.
Waaw.
Mais am na leneen li ci nekk ci ay jafe-jafe. Mën na yàq sa giru dund ba yàq sax sa njaboot ci leen. Wallahi lazim. Imagine, gis nga Haj Bekaay, bul ñaan Yàlla, man de man bëgguma kenn naan Cerno Yàlla na nangam. Baax rek ku may waxal na nekk lu baax.
Waaw, baax lu baax rek.
Donte xamoo faatee, xamoo falaxi, bëgguma nga may ñaanal lu bon.
Bëggoo bokk melu kenn.
Parce que dañuy wax ne al lisaanul xalqi alsinatul xalaaqi. Làmmiñu nit ñi mooy xalimb ak Yàlla bi.
Allahu akbar.
Làmmiñu nit ñi mooy xalimb ak Yàlla bi.
Yàlla na ko Yàlla.
Mais Thierno, waxagoonu ci Modou Lo ak Sa Thiès.
Waaw, am na lu mu doon wax foofu.
Loo bëgg ma wax ci Haj?
Da nga wax benn wax. Mais ba léegi complété woo wax bi. Ma genre da nga ne léeg-léeg nga gis nga ne jàkk mbër, xool ko xam ne li
Bismillah.
La fa nekkoon nekkatu fa.
nekkoon ci moom nekkatu fa.
Nekkatu fa.
Léegi nag foofu nag ci diggante ñaari mbër yi nga bëgg a leeral wala ci diggante Modou Lo ak Sa Thiès?
Non, loolu loolu sax jublu ma ci combat bi. Li ma si jublu mooy ñaan li muy def ci doomi aadama. Am na environnement booy nekk, nga sàgganee ñaan, nit ñi di la catu, di la combat bi lu mu gàtt gàtt dina am ñoom dañ la takk, imma ñu jàpp la wala ñu bañ laa jàpp nga rëcc.
Boo ko gëmee ak boo ko gëm.
Léegi loolu dafa am naan taasir, ay jeexit yu muy bàyyi ci yow. Kon mbër dafa nekk nit koo xamante ne bokkut ak équipe lëmm wala réewu lëmm, yow kenn nga.
Yow kenn la.
Combat individuel la, noonu la tudd.
Waaw.
Individuel.
Yaa ngi dégg, individuel.
Noonu la, waaw.
Léegi loolu da ngaa war chaque jour di xëy di saraxe, di ñaanlu, di ñaanal sa bopp. Ku baax koo yaakaar kër ba kaay nga xëy wéef ko dara, nga ne ko ñaanal, xolam sedd, loolu ñaan la ci yow.
Ñaan la ci yow.
Couronne bi day dellu parcelle.
Couronne ba, ah, mu ngi fa de actuellement nii.
Est-ce que mën na fa dellu ci li bàcc di waree? Ci li may laaj maa ngi ciy insisté combat yu bari man ak yow dinañ ci wax ay jamono yu bari. Modou Lo Ama Baldé, Modou Lo Boy Niang, mais Modou Lo Sa Thiès bi dama gis ni da nga am na sax luñ ci waxante, loolu du waxi pénc. Couronne bi mën nañu boîte parcelle.
Ñaari saalix la. Combat bi ñaari nit ñu baax lañ. Modou nit ku baax la. Jullit xaqan la, ku baax la, waaye Sa Thiès nit ku baax la.
Nit ku baax la.
Su doon mbër yi am na waliw nitu Yàlla, ma ne la Sa Thiès la. Ku rafet jikko la.
Yaa ngi daw sama laaj bi rek.
Waaw, ñaari nit ñu baax lañ.
Ah, mi ngi lay junj de. Sëñ beeg lay junj, mais dafa mel da nga ko bëggul a dégg buur.
Déet, man xam naa li sëriñ bi couronne mën nañu bi parcelle, mën na delluwaat parcelle.
Laaj ko lu mu wax, lu mu ci wundu, lu mu wundu.
Wala roi bees mën na am ci at mii.
Xam nga xam nga xam nga xam nga Haj Bekaay mii su doon làmb tey wilaya la ci Sénégal, am na ci poste bu wér. Gis nga xam-xamu baatin yi ñu yenkewal jaam yi, xew-xew su amee, loolu ñëpp ci lañ bokk, loolu du sëriñ si kese.
Dëgg la.
Bala mbuum mii am na bés toog nga salal nga génta làmb, nga xëy dem stade jàkkaar, loolu am na wala amul?
Waaw. Ci laa dëkk.
Waa ci nga dëkk. Kon dañu xam ne environnement yi, jinne yi ñuy joxe axbaar yi, ñëpp mbër yi ñoo mbër yi ay saali ay xut bu làmb lañ di. Am na mbër boo xamante ne fu mu toll nii dafa nekk ci diwaanu làmb di am ci xam-xam, léeg-léeg yëg-yëg lay doon, léeg-léeg nag kashfu lay doon mu gis ko.
Waaw, yëg-yëg lay doon.
Man léegi mën naa woyofal laaj bi, ah. Mën naa ko woyofal.
Waaw, bismillah.
Tey bu ñu leen doon peese ñoom ñaar ñu ci poids mystique, kan moo ci gën a jekku ci diggante Modou Lo ak Sa Thiès?
Non, combat bi combat bu bari mystique la. Combat bu bari mystique la. Qulil haqqa wala ala nafsik. Yàlla rek a fi ne. Combat bu bari mystique la. Waaye xam nga mystique ko làmb tamit dafa yaatu. Daanaka nappaat yi ngay gis ci biir ak ñaan bi ak mystique bi du nekk benn. Moo tax man du ma ci sukkandiku. Yi ngay gis noonu yu bari am na gàllaaju xëccoo nag, am na ay mbir, am na ay mbir, mais daanaka mbir yi dëgg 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 li koy jeexal du nekk loolu. Comme
Mais sëñ bi, yow boo toogoon nii, xam naa ne xool nga combat bi, xool nga ko ay yoon yoon. Tey jii buñ la ne woon tegal sa xaalis ci ñaari mbëri, ci kan nga koy teg?
Waay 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 waay, sëñ bi,
Ci Modou Lo wala ci kii? Ah non,
guddi yi
bàyyi leen léegi ba
ah waaw kay, guddi yi waaw.
ah
Buñ la ne woon tegal sa xaalis ci ñaari mbër yi, ci Sa Thiès nga koy teg wala ci Modou Lo nga koy teg?
Man daal lenn moom, uqsim billahi al karim, xam naa ko. Combat bi ma jël engagement man. Xam nga tey balaa nga ne naam ne fi. Balaa ngay ñaan dañ lay ñaanloo. Te ñun liñ engagé ci réew mi dafa bari. Jullit Yàlla ñuy jox seen alal yaakaar ñu dañoo bari. Te xar dafay weesu mbote. Man nitu làmb la. Damay dem stade di seetaan làmb.
Dëgg la.
Ku ma ñaan loo, am naa tegtalu làmb, am naa équipe si xëccoo avant ak bi ne suba la ak jour bi.
Ak jour bi.
Jant bi bu langee ba balaa muy soo, man nekk ci samay mbir xëccoo gañe. Loolu man am naa ko, mën naa ko, xam naa ko. Waaye nag xay la xéwén làmb ji ay nit ñu baax ñooy bëre. Am na loo xam ne kenn ñaan loo wala ci nga ciy dugg di sori, man nekkuma cooy.
Kon mën na noo jàpp ni ci leen fi waxtaane nii, mu doon ay ngëneel, di ay saafara, képp ku ko soxla daal mën naa jeg si Thierno.
Waaw, léegi sama ñetti ndaaye Pa Modou Mbaye na ko teg ba pare ñu Waaw, Pa Modou na ñëw.
Ñetti ndaaye ma fekkoon ndooyeen.
Yooyu Haj Bekaay.
Waaw.
Jinne da ngay dégg ñu naan ku bëgg a dàq jinne su bëggee daa xaar.
Ku yëg daanu.
Daqaaru Ndoyen Madane bu nekk ci diggante xolondong bi ak janja bi ngay dégg. Sa waay nañ ko tegal.
Pa Modou tegal nu li nga xamante ne nii moo di ñetti njaq yi ñu xool Thierno wala dina ci ñëwaat. Waaw, bu soobee Yàlla.
Du ma la ñëw.
Au montage
dina ñëw.
Non, yooyu dafa war a ñëw, mbir la.
Dafa war a ñëw.
Waaw.
Ñetti njaq ya nekk Ndoyeen.
Waaw, Ndoyen Madane, waaw.
Yàlla seede.
Barab boobu noonu.
Waaw, dem naa fa.
Dama yéene Sénégal dafa métti. Nit ñi dañoo sonn. Nit ki balaa ngay mën a julli foog nga lekk bi suur. Nga mën a taxaw am kattan.
Waaw, am kattan.
Yaa ngi dégg, balaa ngay tal nga nekk si jàmm. Jàmm tranquille ak jàmm biir ak jàmm tawfiq, nga soog a jaamu Yàlla. Dem ca làmba te réew mi dafa tar. Nañ teg ndaa yi ma wax ci ay mbóot ay mbir. Am na 103 ans, góor gi dund na 103 ans.
Ñetti njaq yooyu.
Ñetti ëpp na loolu. Si Mama Taari Te fi mu nekk baramu jinne la.
ëpp na loolu.
Damaa bëgg ñu wane Ci lu wér.
te bërëbu càngaay la. Ci lépp nag.
Bokk na si ñaan bu njëkk. Ku sa aaja nartu faju doo fa ñëw. Xam nga mag ñi dañoo fidèle seen borom. Waxuma la sax nga ñëw, mais dañuy wax ne fii tey xam nga moom ku ñàkk am na barab yoo xamante ne moom sa aaja bu nartu faju pale moom foofa dem loo gàtt wërsëg wërsëg. Ah de jamono Ablaye Wade rek.
Di nga for dara.
Di nga mos dara.
Waaw, di nga mos.
Da lay leer ne tey di nga màtt dara. Léegi loolu mooy nag ku sa aaja nartu faju doo fa dem, mooy barab bi.
Mooy barab bi.
Waaw, barab bi.
Te mag ñi ñoo ko fa defoon.
Waaw, man
ci lu wér.
Te yow sang nga fa ay nit yoo xamante
man mii dem naa
Sampo sampo déglul benn bi.
Waaw.
Liggéey, cat, làmmiñ, umu tëju, fu mu mënti doon kort.
Boo ñëwee ci ngay njëkk sangu ba pare.
Dafay mel ne luñ la opérel sànni ko. Beneen bi wërsëg ak bayre mu ngi noonu. Wërsëg ak bayre. Xam nga bayre tey mooy loo xamante ne loo def mu neex nit ñi, loo wax mu neex nit ñi.
Waaw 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 waaw.
Yaa ngi dégg, nit ki yore dara gën laa ëpp soxla, mu xool Père Bécaye mu jox ko ko.
Wallaay dëgg la, loolu bayre la.
Loolu ci lu mu bokk.
Bayre.
Te dala leen boo demee kër ga am nga soxla. Yaa ngi dégg, ak ci wàllu xëccoo, loo xamante ne lépp looy xëccoo, boo ci sangoo nañ nekk ay millions yi nit, boo fi sangoo li ngay xëccoo yaa koy jël, Yàlla dina la ko jox. Ala kulli xaalin. Mu ngi nekk ci Dakar. Dakar bii nii am na ay téeméeri téeméeri at.
Dakar gi.
Waaw, fii ngay gis nii am na téeméeri téeméeri at. Lii ma téene mooy ñàppantaan, mooy wàllu takk. Yaa ngi dégg, macha Allah, lii koo ci takk kaa inan man kaana. Yàlla bind ñëpp, nit ñi amuñ la, ñëpp ci suuf ci lañ jógee. Waaw, ana min aadama. Yàlla def fi ñoom roxo. Doomu aadama dafa am tabi, am tabi ay nag ñooy utu wante. Loolu ba tey beneen sew sew la ci biiru ñaan. Am na comme wax naa la dafay dëgër bopp, loolu Yàlla moo ko bindee noonu. Waaye li mu dëgër bopp, baatin am na, baatinu baatin am na.
Baatinu baatin.
Waaw, lépp loo gis am na fu nar a dugg. Waaye Ndoyen Madane Dakar gi.
Waaw.
Fii ku fi ñëw sa aaju dina faju.
Fu Ndoyeen nekk?
Ah, Sébikotane, Sébikotane.
Sébikotane.
Waaw, boo rombee Sébikotane ci biir àll ba yaa ngi
biir àll ba, incha
Waaw, mi ngi noonu mbokk yi, téléphone baa ngi noonu 77 403 33 33. Thierno Nourou Ba bu Baye Niass.
Radiyallahu anhu.
Képp koo xamante ni daal mu doon jàngoro, mu doon tawat, mu doon loo yëg ci sa yaram, loo xam ne gënu ci, mën ngaa woote ci téléphone boobu bu soobee Yàlla. Boo demee ñetti njaq yaa ngi noonu, yaakaar naa ni ngën a la ngi ci gu mën a saafara doomu aadama. Kàddu gu mujj gi lan lay doon nga jagleel ko téléspectateurs yi?
Alhamdulilah, ñu ngi ci weer boo xamante ne Weeru ngëneel la, Yàlla moo ñu ko digal. Yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladina min qablikum laalakum tattaquna. Li ci gën a am solo muy ngir ngeen ragal Yàlla. Koor du yëfu nit, yëfu malaayka la. Malaayka la du lekk, du naan, du moy Yàlla, du wàcc yoon. Waxtu boo defee soobu ci yoonu koor, mboolem li la Yàlla tere danga koy bàyyi, nga incarné xaalu malaikatullahi alkiram. Yàlla nag mu ne lan mooy résultat bi? Muy nga amee ca ragal Yàlla. Yaa ngi weet sa néeg, am na ndox mu sedd, am na kii, kenn garde wala, waaye ragal bi ngay ragal Yàlla ba nga bàyyi lekk ak naan, loolu la jaam bi soxla, te loolu mooy résultat bi. Yeneen Yàlla nangul.
Amin.
Amin.
Yàlla defal ñu tawféex, nangul suñu koor, nangul suñu naafila,
Amin. Amin.
Defal ñu tawféex taysir, musal ñu, mosal ñu, muccal ñu bi jaahi mawlana rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Mbokk yi, Thierno Nourou baa ngi noonu, téléphone baa ngi noonu, 77 403 33 33. Ñu koy gërëm.
Alhamdulillah.
Di ko ñaanal Yàlla barkeel ko, Yàlla nangu ñaan yi. Ñuy gërëm buur, di gërëm Baye Balla, ñi ngi gërëm ñëpp ñi nga xam ñoom la ñu jàkkaarloo ni. Ci kanam tuuti nag, mbokk yi, ñu ñëw ci pencum làmb. Suñu invité tey muy di Balla Gaye, ñu waxtaan ak moom ci làmb ak melokaanu làmb. Jërë ngeen jëf.